Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Anta rahimu samadu rahmanu almu'minul muhayminul mananu, ikfil bala wa jumlatil wabai wa soxala lahda kulla da'in. Barkeb Sëñ Bamba, darajaay Cheikh Moussa. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal Yàlla. Bis bi Yàlla na bokk ci bis yi Yàlla gërëm, ci saayir ak ci baatin. Mbooloo mi Yàlla na Yàlla yokk ko. Biram Ba, sa yéene ci jaam ñi Yàlla na ko suñ borom nangu te defal leen ko te nga fekkee lépp nag. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ni nit su la defalee lu baax, wax ko ba ñépp yëg ko, nga wéet ko ñaanal ko. Kon li nga def nii lu am solo la, waaye ñu ngi dagaan ci Yàlla ñun itam sa bis bii ak sa mbooloo mii ak bokk yi nga ko bokkat ak mboolem ku fi teew, yal na Yàlla faj seen aajo ci biir ak ci biti. Lépp loo yéene jaam ñi yal nañ ci jiitu doole Allahu, ndax li nga wax nii sa xol rek nga ko tibbee. Su ko defee kon bi nga ne bi ñu demee ci Cheikh Moussa, am na lum def ci man. Sàmm laa woon. Sëñ Mbay Sekk, na ko Yàlla yërëm, daf daan wax ne sëñ Touba nee na golo de mënuma ko tee dogolo, waaye golo gu bàyyi say bokk nag ñëw ci man, dana ba ma bàyyi ba ma noppi ci yow, soo ñibbee da nga toog ci car golo yi for mu téyër la. Loolu nag sëñ Moussa Ka woy na ko. Dëkk fekk ku mel ni man jàngul liggéeyu, mu seexal ko, sol ko xam-xam mook boromam. Di fekk murit bu dox bu tilim ferul baa, mu fóot ba mu set tofal mbooloom boromam. Di fekk ku ñépp xeeboon cosaanam, mu fal ko ba ñépp faale ko mook boromam. Meloo koy ak melo biiram dëppoo nañ, du digle lu bon, du digle lu dul boromam. Kon loolu nag, ndax sëriñ bi dégg naa mu ne su fekkee doon naa sëñ Touba, su fekkee doon naa sëñ Touba, keroog ba ma dajee ak moom ca lem ga, keroog laa ko doon. Te nag xam nga doon dafa nekk ñaar: doonuk saayir ak doonuk baatin. Doonuk saayir moom doom yi rekk a koy def, waaye doonuk baatin, taalibe rekk a koy def. Kon nag su ko defee bon ñu xam ne am na loo jëlee ci sëriñ bi, leer na, ndax ba ngay sàmm woote wula bis bii, booba jàggi nag rek mooy sa liggéey. Waaye yaa ko wax léegi, gis nga Yàlla ñépp la wax irji'i ila rabbika raliyatan marliyatan fadxuli fil ibaadi wadxuli jannati. Kon jaam boo gis rek ba mu ne cëpp am na fu mu jublu, bu gindeeku rek jublu ci réer. Moo tax Yàlla ne la wàññeekul yow bakkan bi dal, dellu si ci man. Waxtu woo dellu si ci man, booba laa lay gërëm. Te damay wax ne Yàlla kum gërëm defal la loo ko gërëmee. Yàlla kum gërëm dana la defal yow loo ko gërëmee. Keroog nga may gërëm, keroog laa lay boole ci jaam ñi nga xam ne loo jëfati ma nangu ko. Keroog laa lay boole ci ñooñ àjjana, waaye keroog laa lay boole ci jaam ñi nga xam ne loo jëfati ma nangu ko. Damay wax ne nit ki su delloo boppam Yàlla ba jeex takk, ba Yàlla nangul ko léppam, nga xam ne sooy nelaw suñ borom nangu ko, sooy lekk suñ borom nangu ko, soo tëddee Suñ borom nangu ko. Loo mën a def rek suñ borom nangu ko. Loolu Yàlla desel. Moo tax li ma dégg sëñ Mamor wax ko, jaam fu mu toll nay sant Yàlla. Ndax kenn ku nekk boo xoolee sa bopp, kenn ku nekk boo xoolee sa bopp, Yàlla defal na la lu xam ne jar na nga sant ko sa giirug dund. Kon nag sëñ Biram, ñu ngi lay ñaanal Yàlla te xam ne bis bi sunu bis la. Ndax ba ngay ànd ak sëñ Ibrahima Cissé ak sëñ Omar Daay ak sëñ Keba Kebe ak Ibrahima Cissé ak Assane, ngeen da dal ci sama néeg, ñu bokk di liggéey. Ndax booba it kat li ngeen doon wut rek laa doon wut. Genn góor dafa ñëw fekk ñu ngi dal ci waar wi, booba machine lañ ngëb sax, yor yor boobu day tàng, ma jël suma simis ba takk ko suma ndigg li, mu yegg si xool ma ba mu yàgg, mu ne xanaa kii du Aadama? Ma ne ko ankañ. Booba daara ji bëri na nit lool sax. Xanaa lii du Aadama? Ma ne ko ankañ. Mu ne ma ay yow fu mu ne nii tubaarkàlla kër gi mbooloo mi fi nekk fu mu ne sa baay lu mu bëgg ñu defal ko nag, wax a wax ba pare. Sëñ bi ne ko xalab, ne ko xanaa bëggul li ñu ci tool bëgg muy barke. Diw mu ne ko labbayka, mu ne ko barke dañ koy jaay, kenn du ko maye, dañ koy jaay. Koo ñaan ñàkk nag boo jëndee xam. Mu ne mën naa maye xam-xam, mën naa maye xalal, ba mu des barke. Barke moom jënd rek. Kon nag barke bi ngeen am da ngeen ko jënd. Ndax bi may wax naan ma dal bàyyi xel tër bi yi fi dikk, da leen bàyyi xel, ndax naaj wi danay tàng te boobu ngor la. Dañoo xëy di gor di gor di gor ba tàkkusaan jot, ma door a ànd ak ñoom ñibbi si. Su ma dikkee sëñ bi dal ci suma kaw. Dal bàyyi xel nit ñi, ndax su ma wàcc duñu wàcc te maa ngi ñu may ànd. Dal bàyyi xel nit ñi. Su ko defee tàkkusaan la ñuy añ, boo sangoo boo reeree tukk ci kanam sëñ bi, waxtaan ak yow, waxtaan yow ba tëri jot nga dem tëri. Léeg-léeg sax ñu toogaan di waxtaan ba man mi nga xam ne xale laa gënoon a fare booba, buy waxtaan bu demee tuuti rek man ma nelaw ndek sonn. Su fajaree ñu jógaat. Kon boo dikkee fii ne sëriñ bi am na lu mu def ci ñun, ci man, kooku moom leer nañu ñun. Ñun ñi nga àndatoon da liggéey leer nañu. Su ko defee nag kon liñ leen di ñaax moo da na ngeen góor góorlu ci liggéey ak ci jaamu Yàlla. Ndax kat jaam ñi kenn moomul leen. Dégg naa Maamoor wax ko, nit ñi ñooy xalali Yàlla, nit ñi ñooy toolub Yàlla. Gis nga moo tax buur yi ngeen daan dégg ñu da ñëw da rey nit ñi, da jàpp gune yi, da leen def jaam. Yàlla xëy benn bis rek boole leen ak benn buur rek ñu falaxe leen ñu jeex. Gis nga jaami Yàlla yii, képp ku fi ñëw te teraloo leen, képp ku fi ñëw te dimbalewula leen, képp ku fi ñëw te yoru leen, parce que sëñ Tuubaa biñ ko ne ku bëgg a gudd fan daf ne dangay am ci jaami Yàlla yi ñooy xalali Yàlla. Ñu ni nag nañ am fulla ju xem ni bu ñu kenn moom ku dul Yàlla. Cheikh Moussa dee benn waay siikar na, maa ngi toog mu naan diw yaa ñu moom, diw yaa ñu moom, diw yaa ñu moom, fekk mu ngi soondu tëdd, mu ne bërët jóg toog ba waa ji sukk, mu ne ko man de kenn moomu ma ku dul Yàlla, te kenn du ma moom ku dul Yàlla. Ku mënta doxal guddeeg bëccëg, mënoo doxal góor ak jigéen, mënoo doxal noor ak nawet, dooma moom. Sëñ Tuubaa nag mooy suma geg bi ma heggale ci Yàlla. Xaaye nag moomun ma de, man kenn du ma moom, man daal kenn maam moom mooy Yàlla. Keroog laa dégg mu ne jaamu ma Yàlla ngir ragal safara, jaamu ma Yàlla ngir nga àjjana, lu ma Yàlla digal la rek ma da ko def, lu ma ci fayee baax na. Su ko defee nag kon nañu am fulla am fayda.
Fas yéene tegaa fi nga xam ne sunu yaakaari tey ëllëg foofu la tegoon ay tànkam. Ndax kat nee na ci daaru la toog bis ne fas naa yéene suma tànk yii, fas naa yéene fu Sëñ Tuubaa teg tànkam bu teggee ma teg fa suma tànk. Am na sax bokk yu ko dal ne ko waa kon nag dañ la waroon a kalaameeg tubaab bi. Mooy leen loolu faat na. Tubaab bi moom fu ku kalaameeg sëriñ fu mu ne Sëñ Tuubaa tax du ko laal, ñemetut, mokk na moom. Saayir ba taxuma, waaye baatin baa ma taxawa. Waaye ku ne xam na ne, ku ne xam na ne am na ngërëmal Sëñ Tuubaa. Su ko defee ngërëm loolu nag nañ fexe am ko ci moom, ndax toog na ci digg daaru ne du ma gërëm kenn ku Yàlla gërëmut, ku ma gërëm fekk na Yàlla gërëm. Te kat Yàlla kum gërëm fay la. Moo tax woykat ba dafa wax ne noobal ba xangaase ba xeex ca guerre ba ñu doo wut ak civil keroog payoor. Déedéet, bokkuñ. Tey am na ancien combattant yoo xam ne ci Sénégal xamoon naa ci sax kenn, waaye wàcc na liggéey te dama ko daan gane ji, mu dëkkoon Mbuur, santoo Sarr. Da daan toog ba mu yàgg mu dugg ci néeg bi génn jox ma benn médaille, won ma ko ne ma médaille bii tey su ma ko takkoon, ma ne ko ah, mu ne ma wax wuti kaso ga, su ma ko jubee kaso ñépp dañ génn ñibbi. Mu ne waaye balaa la ko takkal nag dañ la ko jàngal ba nga mokkal ko. Moo tax li kii wax dafa am, mbir mi dafa am sew sew. Garaat booba tey su ma ci jotoon ñëpp génn kaso, ndax xub duma xam yoon wa, damay takk rek téen. Su ko defee nag kon nañu bokk góorgóorlu, xam nañ Yàlla. Gis nga damay wax débat wu gis Yàlla nañ ko teg fële, daf ñuy tardeel. Gis naa Yàlla, waaye yow mën ngaa gis Yàlla da gis sa bopp. Gis nga Yàlla payam bu ko fa yekk jeex takk mu fees dell ci yow. Su boobaa nag la Seex Abdu Xaadir waxoon, lam Yàlla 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 rek xam Yàlla, ku dul Yàlla xamoo Yàlla. Gis nga ba ñu ñëwee ci Cheikh Moussa kenn waxut ko woon ma Yàlla, xamal ma Yàlla nga ko wax. Te addis ba loolu la wax. Nu mu ko waxee ca Seydina Ali, raaytu rabbi bi hayni qalbi fa qultu la sàkka anta. Sëñ Tuubaa ne yaral xafaaya bi hayni qalbi saa'iratan kama yusahatu ma taxtal kinaati. Gis naa Yàlla ci suma biti xol. Gis nga Yàlla ni ko kii waxee, xaybu la. Li koy jaamu xaybu la, ni ñu koy jaamu xaybu la. Bokk nag li ñoo wax ci làmmeñ yi. Fu mu ne nii kenn ku nekk tey ci ñun nekk fii bu dëkkat biraan tey sa nam ko waxee te sa néeg la fa nekk yaa ngi jàkkaarloo ak moom, ndax sa bët yi la ko won. Bu fekkee njaay njaay la, ñun de la fa daaru tey lépp nekk suma néeg tey wala suma biir kër ga lépp tey maa ngi jàkkaarloo ak ñoom, ndax bët yi laa ko gisee. Su ko defee nañ teg Yàlla bët yii gisam bëriwut. Gis nga boo ne jàkk xool fii léegi nga gis asamaan si wàcc, foofu la sa giseem te it yàggu yàggu des na tuuti. Soo ne jàkk làmp bi mu mel ni ñetti làmp ci yow, ba yolle gisam yàggut. Moo tax ñi naan gis naa Yàlla ci bëti bopp jàkk, waaye gis naa Yàlla ci bëti xol. Dañ dem ci Cheikh Moussa ne ko xamal ñu Yàlla, bam ñu xamale Yàlla ba pare lañ doog a xàmmee nag lañ doon gis lan la. Moo tax Sëñ Tuubaa ne gis naa Yàlla ci suma bëti xol ba mu feeñ ci suma bëti bopp yi. Kon debaaxu teg gis naa Yàlla ak bëti bopp kooku nañ ko teg fële, dafay tardeel xaarif. Xaarif na dox dem ci Yàlla gannaaw buñ ko xamalee Yàlla. Gannaaw buñ ko xamalee Yàlla bam xam ba ràññeetul Yàlla ak kenn, xàmmee ko dëgg dëgg xàmmee, na dox nag dem. Man dama koy wax toujours taalibe yi, taalibe yi kum neex Demal seeti ku la neex nga ànd ak moom, man baleen ma, man suma bopp doy na ma ab taalibe, man maa ngi koy tër bi te matagut. Mu ñëw Ngayeen, ñu ubbil ko école muy jàngale. Ndax su weer dee dañ ko wax ne ko xaaral ba monsieur bala jàngaloon, bu ñëwee ñu fay la. Déedéet. Cheikh Moussa nee na jaamu Yàlla nga. Te nag kenn ku nekk, sëriñ beeg taalibe beeg ndey jeeg baay jeeg, kenn ku ne sa paxam bopp rek. Te kenn ku ne dana wéet ak Yàlla ba yaakaar ne yow rek a wéet ak Yàlla, yow rek yaa wéet ak Yàlla, kenn wéetul ak Yàlla. Ndax fi Sëñ Tuubaa di wax ne yawmal qiyaamati taati rusuli qaatibatan wal anbiyaa wa kullu qad waqima yaqulu kullu ma nafs. Nu màggaliti woy wa Abdou Khadir wa ahmaduna ummati xayra man rahim. Fi Sëñ Tuubaa di wax naan yawmal qiyaamati taati rusuli qaatibatan wal anbiyaa wa kullu qad waqima yaqulu kullu ma nafs. Mu ne wa ahmaduna ummati xayra man rahim. Mu ne bis boobu bu jotee, kenn ku nekk dana tiit ci boppam, wali yi, waxu kii de, yonent yi ak wali yi, kenn ku nekk dana tiit ci boppam ne woy fu ma jëm, woy fu ma jëm. Mu ne bu keroogee mennam Seydina Muhammad képp mooy wax ne woy yow Yàlla yërëmal suma xeet, waaye woy du ñàkk moom, woy moom du ñàkk. Kon nañ soor bis boobu. Te Sëñ Tuubaa nee na bis bii xam Yàlla rek ay yóbbaloo, ku ko yóbbaloo yomal xiyaam nga bokk ci ñuy xisaab. Moo tax Cheikh Moussa daan wax ne xam-xam bi àdduna taxu koo jóg, alal taxu koo jóg, mbooloo taxu koo jóg, daggaante taxu koo jóg. Nañ xaar ba bisu fëng ba ñu doxoo imaam yi, waxuma elimaani jàkka yi de, ñi mel ni Cheikh Moussa nga xam ne ak Serigne Touba ak ñeneen ñi mel ni ñoom, nga xam ne dañuy wax ne diw moom rek la ñoo xool, mbooloo ma jóg topp ca. Mu ngi mel ni tey ñu toog ba mu yàgg rek ñu ne Biram Ba, Biram Ba ne ñokket, loxo ba dana jóg topp ci, tànk yi dana jóg topp ca, nopp ya jóg topp ca, gémmiñ ja jóg topp ca, bopp ba jóg topp ca, léppay ànd ak Biram Ba. Ay bu keroogee noonu la Yàlla dem misaalee, noonu la ñuy misaalee taalibe yi ak sëriñ bi. Waaw, fu waliyu la yuuxoo nag, yónnente dafa yuuxu. Kon ordinaire bu mel ni Adama dajale mbooloo ne leen da leen liggéey dama jox, bu saa taxawee ba dugal leen àjjana, fu mu jëm? Perte rek, perte rek. Yawmal qiyaama bu boobaa perte rek kay am. Te kat Alquran nañu wax ne ine wa man yabtaghi ghayra islaama diinan falan yuqbala minhu fil aaxirati minal xaasiriin. Yàlla nee na yawmal qiyaama lu fa waay yóbbu lu dul islaam, man Yàlla xaama ci soxla. Waaw, su fekkoon na nga yenu saako suuf wala ni mu diisee, nga ne joggi joggi ba àgg ñu ne la soxlawul, te doo dëpp ak moom dellu si te doo ko fayal leen. Cheikh Moussa daan na ko firi léegi barab boo xam ne benn bés kii la fa nekk, benn commerçant fa nekk, menn marchandise la fa soxla, nga yóbbu fa lu mu soxla, foo jëm? Te Sëñ Tuubaa moo wax ci Masaalik ne xam-xam bii mooy yóbbal yamal qiyaam, ku ko yóbbaale duñ la gis. Muy xam Yàlla. Xam Yàlla nag du lu ñu xenu bopp da jog-jog, du lu ñoo doxee da yàgg-yàgg ñu naan diw he diw nga ne le xam na Yàlla. Déedéet, déedéet. Du lu ñuy xenu da dox. Dollar la bu xam ne moo tax Cheikh Moussa daan wax ne bu bisa ngi ñëw bu xam ne bu dënnoo dollar bi jàllale ci jiba ji lay daj, wala boog ci jiba xol bi lay daj, jiba ji. Dollar bi boobu boo dem bu bi xiif dënnoo, banque boo dem Doo naan nangam laa koo jaayee. Duñ la waxee naan ka ñaata nga ko jaayee wàññi la kii, déedéet. Dollar boobu moom banque boo tàllal loo bëgg rek ñu jox la. Dollar boobu nag moom la Cheikh Moussa joxe. Moo tax kenn ku ne bëgg a dikkee Yàlla mim la xamal ci sa bopp la la ko xamal, joxoñu la ko, sëpput ko ci fenn ci suuf ne la fii la wala fële la, ci sa bopp la la xamal Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa ne li anna kulla nafasin min rijli jawharatun nafisatun lan tanfi yumkinu an yastare kan sa biha laa yatanna xayru fante biha. Nee na bakkan bu nekk wutu nga la man ci dëgg boo xam ne ko moom amul àpp. Mu ne ndem xamuloo ko nag, demal nga sàkku ji ku la ko xamal. Moom la biram boobu si woon, dollar boobu rek moom lañ xut si woon ci Cheikh Moussa. Léegi nag bi mu ñibbisee, ah, suñu borom defal ko bénéfice. Bénéfice bi moo da lan? Ñu dikk laaj ko, mu xamle ko, ñu xàndal moom da ko siyaare. Loolu nag bénéfice. Sëñ Mor Xoroja da daan wax ne bàyyi Cheikh Moussa, ñun de demoon bi ñu demoon ci sëñ Touba, ba ñuy dem ak ba ñuy dem ci sëñ Touba, mbooloo taxu ñu woon a jóg. Ñun dañ jéggoon ñu ne sëriñ la boo xam ne ku mu gërëm rek nga demaat. Loolu la ñu àndee woon. Su ko defee nag kon xam Yàlla, nañ fexe xam Yàlla dëgg-dëgg xam, nañ fexe xam Yàlla dëgg-dëgg xam. Loo xam nag fexeel xam ne. Gis nga nit dana gis lu mu xamul, ndax damay wax ne mboolem ku ñëw ci Cheikh Moussa ba mu ñëw mu ngi gis Yàlla. Gis nga Yàlla moo ñuy wax ci alquran ne walillahi masriqu wal maghribu fa aynamaa tuwallu fa wajhi llaahi. Penku xar fu ngeen xool rek fu ma jëm jigéen jàkkaarloo, ana Yàlla, ana Yàlla. Moo tax baay bi mu dikkee bëgg koy wane dëgg dëgg wane, boo ko ne ana Yàlla rek mu fëgg dëgg. May Yàlla, may yónnent, may Cheikhu Tijaan, ndax lu jaaxal ku Yàlla maa joos maa di rab Sidi Barham, xam nga lu ko waxee Sidi Barham, may Yàlla, may yónnent, may Cheikhu Tijaan. Ndax loolu sëñ Tuubaa wax na ko. Sëñ Tuubaa nee na ku ma def Yàlla may Yàlla fi yow, ku ma def yónnent may yónnent fi yow, ku ma def waliyu may waliyu fi yow, ku ma def nit kese may nit kese ci yow. Lu ma waay def rek may loolu ci yow. Sëñ Mbay Jaxate bi mu dikkee ne ko Yàlla, fekk benn naaru sërif a ngi toog, ne ko Yàlla, fekk mu ngi waxtaan, mu ne teg moo ko muy ñetti yoon. Mu ne ko saat baaram, ne ko mbay ko da wax Yàlla man, mbay koy wax Yàlla man kaay maa ju tàng. Sëriñ bi ñu ko nettali, ndax nee na bu demaat ci sëñ Touba bu siyaaree ba pare dafay wàññeeku jaar ci sëñ Mbay Sarr, boobu mu ngi jaaree ca marché bala bu xëyee fa lay yem tàjj la. Ñu ne dox dugg ci kees génn, dellu duggaat ci kees génn, dellu duggaat ci kees génn, bañ xag si fu xam ne beñe kese la. Mu ne ko futteeku, mu futteeku. Mu ne ko acca tëdd. Mbay Sarr tëdd. Mu ne ko ŋaan, mu ŋaan. Moo tax foofu suuf si da sotti ci gémmiñ gi, bopp gémmiñ gi fees, mu da jël baaraam bi da ko nokk te naan ko Mbay Sarr, Mbay Sarr moo ma màtt de, Mbay Sarr moo ma màtt de. Mbay Sarr mu ne ma yëg su ma nenkete gi ni muy teppee ko ba su ma rombee ñu ne kii da wax. Mu ne sëñ Tuubaa ne ko teg, bàyyi ko fa dem delluwaat ci waxtaan bi. Diir bu yàgg mu ne fi ma tëdd, ma ne eh sëñ bi fàtte na ma tey xeex na. Mu ne toog tuuti, mu ne jalaj ne Mbay Sarr, mu ne un ma ne tudd mu ne ko yël bi li ci sa gémmiñ. Mbay Sarr mu ne mu tekki kaala yël bi ba mu jeex. Mu ne ko Mbay Sarr, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko su ma la defaloon di malaaka yi def la ko. Mbay Sarr ne ko yaada Yàlla, yow mi mën a dox diggante jaam yi ak malaaka, yaay Yàlla. Dal da ëmb suuf booba ñu ne benn feebaru peste moo nekk njaare. Mbay Sarr daal da jàlle ba ko def ko ci këll bi, ci ba suuf dolli ci ba këll bi fees, mu taaj dikk ci marché bi teg ko ne suuf sii xaaju bu waay soxla boo dikkee mu faj. Ah, ñi gëm dikk bu somp boo ko joxee dërëm mu somp def ci kii bi somp jox la.
Nga dem sangu, boo sangoo sa feebar wér. Boo amee beneen xaajo it bu sompee jox la nga dem xaajo ba faj. Nit ñi rab ba suuf sa jeex tàkk, mu dajale xaalis bu yëpp sottiwaat ko ci këll bu xem ne nu suuf sa yemoon. Mu xenoo ko nag ca marché ba nag, na ma Yàlla baxal, dégg naa góor loolu bu xam ne bu xoboro xoromu la woon, di fecc nag jëm ci sëñ Tuubaa, fecc baxal ci kanam sëñ Tuubaa daal di sukk ne ko Yàlla Yàlla Yàlla. Sëñ Tuubaa ne mbay ndax mënuma lay réer. Mu ne ko yow mi mën a soppi suuf ak xaalis, yow mi mën a soppi suuf xaalis, yow mi mën a doon diggante malaaka yi doomu aadama yi, yaa Yàlla. Dal da ko sottil xaalis. Loolu yàgg na. Cheikh Moussa barki démb am na gune bi njëkk ci kër ne Cheikh Moussa Yàlla la, daf ne bu ma ko kenn waxati, bu ma ko kenn waxati, bu ma ko kenn waxati. Siège bu dul siège Yàlla nag su ngeen ma ci dëjee danaa ko fees, waaye siège Yàlla xajuma ci Yàlla, bu ma kenn waxati Yàlla. Benn taalibe ne ko ah sëñ, dañ la jeex ci biti biir muy Yàllaay kese, ñu jeex la ci biti muy Yàllaay kese. Yàlla bind safara bind àjjana, mu ne xay man ta bind, man ta jël tànkam yërmande bi def ko ci safara mu fees dell, ba mu bind jenn jëmm ci boppam rek dugal ko safara mu fees, jaam ñëpp dugg àjjana. Liggéey sa liggéey ba mat, mu da ay milliards nga foog ko dugal ci safara mu da lakk, lu mu lay jëriñ te yow yaa ko liggéey te moom moo ñu moom wàccee ñu fi da doxal suñ bi. Bu ñu lakkee lu ñuy jëriñ, lu mu koy jëriñ moom, suñu dugalee àjjana lu mu koy wàññi. Kon nag nañ góorgóorlu bu baax, mboolem taalibe yi nag lay wax ak ñëpp ñu baax, nañ bokk góorgóorlu, nañ bokk góorgóorlu, fexe jël suñu bopp jox Yàlla ba mu jeex takk ci saayir ak ci baatin, te xam ne moo yor njëriñ. Adduru wa nafu mina rahmaani laysa mina bilaani wa sodaani, loolu la Sëñ Tuubaa loolu ak njëriñ nekkul ci borom der bu weex, nekkul ci borom der bu ñuul. Ba mu demee ba yooyu da jeex, mu ne man sanna xayran laa ko yux ni aw yu lor ni fi sàkk ci daaray ni soo ko doy. Ku yaakaar ne yaa yor lor ak njëriñ àdduna gii ñu nekk ak àllaaxira gañ jëm, da nga dajeeg nëx-nëx te da nga perte. Ko kenn rek la, mooy Yàlla, moo ñu moom nag, kenn moom moom rek lañ war a jaamu, waruñoo jaamu kenn. Moo tax sëriñ bi waxoon nañu benn bis ñu ñëw, mu ne àdduna bi ku fi bëgg a tedd, bëgg a fi terle, da ngay nangoo liggéey te bañ ko yàq. Àllaaxira nga jëm, ku fa bëgg a tedd da ngay jaamu Yàlla te bañ ko bokkal. Ñaar ñii laa dénkaane, dénkaane wul leen. Coono lu muy bëri bëri ñoo fi ne da ngaw nga rek, waaye lii la sëriñ bi wax. Kon nañ ci bokk góorgóorlu, nañ ci bokk góorgóorlu. Kon nag sëñ Biram, ñu ngi sant di gërëm, ñu ngi ñaan Yàlla taalibe yi Yàlla yokk leen te barkeel leen seen yéene, yal na Yàlla defal leen ba defal leen lu ko seen njaboot. Bokk yi fi dajee yi te nga xam ne ñëpp dikk nañ, yaa wax ne dëkk bi ñëpp dikk nañ, bokk yi njaay jaay ak kër Baabu Kumba ñëpp dikk nañ. Yal na Yàlla faj seeni xaajo biir ak ci biti, yal na Yàlla faj seeni xaajo biir ak ci biti. Taalibe yi yal nañ barke. Su ko defee ñu mujjee ko ñaan ak sëñ Modou Fanaka, taalibe yi yal nañ naaw ne avion moomee ni géej bëree mbell ni suuf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.